Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Atum 25 bi ñu génn ak atum 26 bi ñu nekk, chaque weer 1000 francs yi doon joxe, suñ ko totalee lépp, koppar bi mu ngi toll ci 107 000 francs. Ñu ñëw ci sasu koor 2026, sasu jëwriñ yëpp, suñ ko totalee mu ngi toll ci 150 800 francs. Sasu góor Yàlla yi mu ngi toll addiya ji ak màjjaal ji ak carte yi ñu defaroon ci koor gi, lépp lépp mu ngi toll ci 40 000 francs. Sëriñ Maa Ibra Fall Mbawar joxe woon na fi 75 000 francs. Soo boolee mensualité ak sasu koor gi ak addiya ji, màjjaal jeeg Sëriñ Maa Ibra Fall ñu fi joxe woon lépp lépp, nga total ko, mu ngi si toll ci 500 062, 562 000.
Dañuy leeral rek li nga xamante ni Yàlla dogaloon na fondation Jëfal Maam Cheikh Fall doon na ko def depuis 2024 ba léegi. Yàlla dogal ñu koy def, muy am ak yokkute bu baax a baax a baax. Muy koor 2026, mu mel ne waa fondation Jëfal Maam Cheikh guide alimentaire yi nga xam ne moom lañ jotoon a dajale, muy li nga xamante ni dañ koy def di ko dimbalee néew di doole yi, di ko yóbbu ci ñi nga xam ne seen loxo jot seen ginnaaw. Yàlla dogal biñ ko dajalee mu toll ci 112 000, ñu dajale woon ko, def ko ay xéwal, yóbbu ko ci ñi nga xam ne ay néew doole leen. Ginnaaw loolu, ndugg mi nga xamante ni moom lañ doon def ci koor gi mu ngi tolloon ci 158 000. Ndog yi soo totalee ndog yi mi ngi toll ci 453 000. Total ndog yi 2026 mi ngi doon 723 000. Kon boo totalee ndog yi 2024 yi, da ngay am 199 450. 2025 ñoom ñu def ci 475 175. Mu mel am nag yokkute bu baax ci 2025 bi, waaye nag 2026 bi tamit ak yokkute am bu baax a baax a baax, ndax bi ñu xoolee li ñu total lépp mu ngi toll ci 723 000. Kon yokkute am na bu baax a baax a baax. Ñuy gën a soññewaat bu baax ñi nga xam ne ñoo bokk ci daara ji ak ñi nga xam ne bokkuñ ci daara ji, ndax kat li ñu woote mooy takku rek liggéey, takku rek liggéey la ñu woote. Kon nag ñoo ngi tàllal ñëpp loxo, yelwaanuñ kenn nag, waaye dañoo bëgg rek ñëpp jàpp. Kon nag ñoo ngi ñaan képp koo xam ne rek liggéey sëriñ bi ñor na la, daara ji loolu rek moo ko ñor.